Écoute sur
Chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ay jërëjëf Abdoulaye Diop, Aliou Ba, jërëjëf Yacine, merci beaucoup, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di nuyu auditeurs yi déglu RFM 94.0, di ñu seetaan ci li nga xam mooy suñu page Facebook RFM l'officiel ak suñu site boobu nga xam mooy www.rfm.sn. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax.
Waaw.
Xalaas.
Waaw.
Journal des faits divers, ma ànd ceeg baan.
Nañ nuyoo bu baax.
Ak l'homme passe partout.
Sama yaram a tàng.
Baan, baan, baan.
Maa ngi lay ziar.
On se calme, on se calme.
Non, bàyyi leen.
On se calme rek baan, moo ne on se calme rek.
Non, El Hadj Assane, c'est pas parce que mooy directeur bi muy jël suñu heure, di jël suñu 5 minute. Ah, après technicien bi naan ma gaaw leen. Ah, su seen heure bi jeexee dama leen di dagg. Ah, te daggul directeur bi. Ah, lii affaire lu muy niru.
Ama man kay man baan.
Segam président bi yëkkati nag urgence, état d'urgence bi. Li ñuy wax ci corona gi dañ ko war a wàññi.
Dëgg la de.
Segam président bi moo wàññi li mu doon def kay. Directeur rajo yi dañoo war a wàññi li ñuy def.
En tout cas daal.
Jox nit ñi seen i heure normale. Xam nga man ma jox demande d'explication, damay jéngu.
Xam naa ni.
Xalaas 20 la war a commencé.
15 sax loolu quoi.
Daan corona léegi wala émission bi El Hadj Assane di def 5 minutes wala 15 minutes, 10 minutes da cee doy. Ginnaaw ñëpp yëkkati nañ seen kii kay. Ah, di wàññi suñuy heure. Ba pare suñu heure su doon yokkal lan ñu kii. Soo ko wàññee fee kay yokk ko fi.
Man soo paree rek.
El Hadj Assane.
Bu dee mën nga xaar ma participer ci lii.
Waaw, participer.
Waaw, bu ko ci àdduna li moom lii moom yow lii mënu ma cee wax. Nga laal dafa sensible. Directeur ngay waxal nii, xam nga yéen directeur yi mën ngeen waxtaan seen biir.
Waaw.
Mais ñun employé yu ndaw ndawaan yi sax nañ ci maanu rek.
Ko àndal yow El Hadj Assane nga àndal.
Déedéet, man damaa maanu ci ñaari directeur yi waxtaan. Waaw, yow directeur nga, alaaji directeur, man damaa maanu.
Ci escalier yi la may xaar naan ma gis nga yow ah.
Matar, maa ngi lay bëggee Matar.
Du ma ci teg la muy wax de.
Ah waaw, maa ngi lay dégg nag ngay participer naan 15 la war a commencé, yow ñun nañ maanu rek ba leen ñoom directeur
Non, dama ci doon jàpp rek, xam naa ni su ma waxee tam ñuy wàññi ci dëggantaan bi 10 minutes wàccee ko ci suuf. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ban ziar auditeurs yi ñu déglu yëpp.
Jarama.
Di nuyu waa comme d'habitude rek. Kaaru fajar gi.
Waa Kaaru njël.
Kii Aba. Amoon na fi ay jamono ñu toogoon doon interpellé ci pont Patte d'Oie bi.
Waaw.
Boy yi nekk foofu.
Booy fay gens.
Waaw. Xam nga booy amoon na fi benn jéye bu fa amoon. Ba ñaari ba am ay boy yu ci génn àdduna.
Benn Waaw.
Ñaar yu fa duggoon ci canal bi.
Waaw.
Ba booy demaat. Ñëwaat nañu.
Ah, booy ñu nga waat foofu.
Waaw, nekkee fa nekkin bu doy doy waar nag quoi. Waaw, ñu ngi interpellé waat encore. Waxaat rek.
Booy yi ñu woowoon ay police ak ay yooyu ba nu jëlee leen foofu.
Waaw.
Waa quartier beeg ñooñu ñu ñëwaat.
Ba gaa yi booy ñoo ñëwaat. Nekkee fa lañ fa newee woon wala lu ko gën a pire sax.
Xam booy est-ce que mos nañ faa jóg sax?
Non, xawoon nañ faa jóg rek.
Ah, doy naa de. Ñuy jaar ñëpp rek. Ndiaye ay Aba ana Ndiaye.
Ndiaye jël leen dem yar ba yow tamit ban looy laajte ni.
Ah oui, c'est bien.
Dañu ma sànni woon lan ba du korte.
Ndaw soosu nga xam ni moom lañ fi du bantanko.
Waaw.
Ah, bantanko affaire histoire am bi garaaw na trop waaye.
Day continuer.
Non, du continuer, mais ñu ngi koy woo fan yi jotuñu ko.
Waaw,
Am na as tuut lu mu fi am. Lu ko ay nit.
Ndeysaan.
As tuut lu ko ay nit jàppale.
Ndeysaan.
Ay bonne volonté.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy woo démb ba léegi di jot voix vocale pour su ko déggee mu ñëw fi. La ko nit ñi dimbalee ñu jox ko ko. Te képp ku ko mën a dimbali nga woo passe partout wala nga woo ma.
Waaw.
Waaw, 157 17, beneen bi xaw ma lan su 23 23.
Am na benn Am na, waaw, am na kenn ku ma interpellé démb, mu ne bi femme bi di wax, ñun dañu bàyyi woon xel aspect bi nga xam ni dafa sonn, dañ ko yërëm ak yooyu.
157 17.
Mais femme bi dafa laal benn aspect bu sensible. Mooy doom ji pare yenn saa yi xaw ma mu bumax ko ba bañ bi deñ ak yooyu.
Parce que doom ji danaan ko yaay.
Waaw, nee na foofu am na violence quand même.
Waaw, doom ji danaan ko yaay. Yow waroo ma woon a jur. Waroo na nekk sama yaay. Yaay joo xam ne amoo loo jox say doom ñu lekk. Say doom du ñu jàng et tout. Soo xoolee nag lépp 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 jigéen daal lu ko metti rek en général góor a ko koy teg.
Amul en général de.
Mais am na si nag ñoo xamante ne aussi bëgg nañu pour que téye doom yi quoi. Mais aussi am na ci loo xamante ne tamit ci moom lay dépendre quoi, en fait. Pour man nga Balaa ñu si jël benn décision par rapport ak loolu, dañ ciy wax ak moom ba moom mu d'accord loolu pare. Jël ay responsabilités par rapport. Moo tax ñuy woote dem ba léegi di insister pour xale yeeg yooyu.
Encore am na ñuy woote di laaj ci numéro femme bi pour protéger. Toujours maa ngi dégg di ko féliciter passe partout. Suy wax ak gars yi dama koy dégg muy wax ak ñoom. Pour protéger nit ki, parce que bi may doog a dugg ci wàllum liggéey bi, yàgg na dama ko mos a joxe def benn thème ci benn femme, am ko ma woo ni ma numéro femme boobu laa soxla, dama ko bëgg a dimbali. Bi ma ko joxee numéro femme bi, nekk ñoom ñaar ay mbokk lañ. Xam nga dëkk bi ñëpp ay mbokk lañ, wóorul. Donc affaire ba nag jur leneen. Donc numéro ki nga xam ne mooy wax ci rajo bi, ñun dañoo amul droit di ko joxe.
Dëgg la.
Soo amee loo koy dimbalee, soo ñëwee fii ci rajo bi, loo ko jox su dee fistine la dina ci jot.
Wala nga woote ci 77 150 17 17.
Incha allah. Donc la aba meneen mbir a ñëwati. Mbir mu doy waarati. Mbir mu compliqué ki, mbir mu lëjë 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 lëjë.
Lan la ki dañ maa sànni woon ay xeer, dañ maa sànni woon ay doomu koko.
Dañ koo sànni woon Maanaam dafa juddu, xaw ma nag nu mu juddoo. Mu jël doom ja jóge hôpital, fekk maire buy jaay taabal, mun ko téyel ma, daa am lu ma fàtte hôpital. Jox ko doom ji ni fes. Après Dem ñëwaatul.
Dem ñëwaatul. Bi mu demee nag ba maire ba jël xale ba, déclaré ko ci turam ak ci turu jëkkëram, téye ko, mais benn doom la am ak kooku, xëy na muy ñaar. Mais bu toppatoo na ko, jàng na ba xale bi dem na tukki ànd ak doomu maire bi di tukki ak di ñëw ba situation bu baax daal.
Ba situation wax.
Waaw. Léegi nag ka ko dénkoon maire bi moo ñëwaat.
Et puis du maire bi nga xam ne mooy jaay table moo ko yore. Maire biy jaay table bi mu ko yoree, ñu wër coow li koñ bi, kii wax ji bari. Dañu xool benn maire bu ne ci koñ bi te maandu te baax te bariwule doom, am benn doom. Waa koñ bi jox ko ko. Maire boobu at dem police adopté ko, utal koy kayit, jàngal ko, toppatoo ko ba ndaw waa ji fi mu ne nii 38 ans la am. Day tukkee ko ñëw daal, fi mu ne nii daal am na njariñ. Yaay ja commencé feeñu nag.
Waaw. Yaay ji.
Xale bi nag commencé am sentiru expliqué, yaay ji toog expliqué affaire yi ni mu demee woon. Léegi nag déglu doom ji.
Bi ni sama yaay ñi nga xamante ne moom moo ma jur ak ki nga xamante ne moom moo ma yar, instant bi di dafa am difficulté bu ci nekk, parce que man bi ma juddoo dañ ma amoon, dañ ma sànni woon ci mbedd, benn mère buy jaay ndugu moom foroon bi ma foree, xamal ni yóbbu ma këram, zéro ma zéro ma zéro ma zéro ma à l'âge de 21 ans. Yàlla dimbal ma dem bitim réew, nekk fa di liggéey, ma liggéey di liggéey di liggéey liggéey, Yàlla def may dem du ñëw. Mais sama yaay jooju xamante ni moom moo sànni woon, chaque jour daa jaar ci boor kër mère bi di def pour xam nga di jéem a xool di laajte affaire noonu. Parfois sax daa ñëw ci boor kër yi nga xam ne dafa laaj fa ñoom yi ma fa la nekkoon, fa laa toog ci boor kër yi xool ba xam samay vaay mi affaire noonu. Mais ginnaaw mère bi moom it xamul woon ne kii mooy sama yaay, daf ko maanaam daf ko kii daal, daf ma kii woon, daf ko ëmbiloon ne kii mooy sama yaay, moo tax waxu ci woon dara, mënu ci woon expliquer dara. Léegi bi ñëwee nag mère bi ma dem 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 xool xam ne instant bi maa ngi dem bitim réew di ñëw, ci la commencé ma xamal ni di ñëw ci mère bi di expliquer ak moom. Même ñoo xam man de instant bi nii kii amul benn kii ci moom. Vraiment instant bi man am naa problème, am problème ci loolu noonu. Fi mu toll nii mère bi xam te ne moom ma yar, moom laa xam. Man sama famille yaa xamu ci kenn, moom laa xam. Te mu toll nii vraiment sama yaay ci boppam, mère bi yërëm naa ko, parce que circonstance yi ma xam ne yi mu wax nii moo taxoon mu amoon na ma vraiment comprendre naa ko ci, comprendre naa ko ci. Mais it vraiment xam nga ni ki nga xam ne moom yar moom laa xam, moom mënu ma génn fenn dem di ko bàyyi. Fi mu toll nii, bien vrai que fi mu toll nii maa ngi ak 38 ans, maa ngi war a takk soxna, xam nga ni, mais saa moo wax xam nga saa loolu ma jàpp fi mu toll nii bu xamal ni mënu ma fa woowu takk soxna ndax problème boobu noonu. Fi mu toll ça fait instant bi mu toll nii 2 ans yi waaj a mat, noonu la demee. Bëggoon ko ma ci jàppale, xam nga ni amoo solution, xam nga ni vraiment ba xëy na ki nga xamante ne mooy sama yaay ji nga xamante ne moom jur ak suma papa, ma mën a dem ba mère bi nga xamante ne mooy sama yaay adoptif xam ne moo ma yar, ma dem ma mën a dem di waxtaan moom ak moom bañ man ma kii daal, bañ mën a xool ni trouver solution. 4 mois fi noonu nii man ama feebar ba léegi maa ngi Sénégal, mënu ma dellu, maa ngi xëy di dox ci yooyu noonu, mais vraiment damay dafa day kii sama xel quoi, dafa jaxas sama xel bi fi mu toll nii vraiment. Moom li mu expliqué maire bi après, moom xamal ne ko jour bi mu ñëwee di ko teg foofu noonu, di ko jur, di ko dénk maire bi, di ma dénk maire bi, te xamal ne ko damaa jógoo dispensaire, Am dafa dem xam nga yóbbul kii pour mu ñàkku ji, mais nag am sama bagage yu ma fàtte dispensaire. Léegi moom sama baay xam nga dégg nga ma ma téye ba mu jël bagage am te ñëw, mais téye ma mu dem, xam nga ñëwaatul, mu yàgg loolu ñëwaatul. Ba maire bi ñëw, bi maire bi mu ko bi mu toog boobu, waa koñ bi ne ci ah dafa leen même expliqué, waa koñ bi ne ci lañ ñëw, xam nga ne maire expliqué action mu demee. Léegi am benn maire bu nekk dëkk ci koñ bi boo xamante ne ni moom vraiment moom musul am doom. Moom ci la jël responsabilité ne moom mën na ma adopté, mën na ma yor, mais foog ñu dem ci police su Grand Yoff mu def déclaration affaire yi noonu quoi, pour ñu jox ko sama kii mu garder ma. Noonu la demee.
Dégg nga.
Yemul foofu de. Dégg nga ko na mu demee. Nañu waxtaanee daal ba yaay ji commencé feeñ. Ce qui veut dire que yaay ji musul woon ni yaa ngi koy wax sànq.
Tegg bët bi.
bëtam
Waaw, yenn saa yi dañuy sànni doom ba pare di ko suivre, di ko topp. Mais xale bi ba mu nekkee bébé ba ni mu amee ni 38 ans, yaay ji ak papaam xaw maanaam amuñ benn dërëm bu ñu def ci moom. Am na beneen yaay boo xam ne moo ko reconnaître, déclarer ko, dugal ko école, jàngal ko, teg ko ci code ba mu commencé am njariñ.
Baat ni wooyu ma ko sànni doom de, lii du sànni doom de.
Waaw, d'accord, dama Xam nga li may poser question nit ñi.
ko joxe.
Est-ce que doom ji su fekkoon ab sàcc la wala agresseur wala mu doon nit koo xam ni xel mi daal kiiwul, nekk ci mbalit yi lekk ak yu kenn xamul, est-ce que yaay ji dina ko wër?
Loolu tamit seen question.
Question bu may laaj nit ñi la. Néew ma nag loolu laa mooy sama xalaat. Dama ne xale bi su amul woon njariñ, nit jur na doom te doom ja amul njariñ, su doom ji amul woon njariñ, est-ce que yaay ji dina ko wër? Neen déglu li ci des.
Léegi d'ailleurs ci moment yooyu noonu nee nañ après ay 2 ans affaire noonu, sama yaay daana fa ñëw di laaj ba xam di xam di wax ak maire bi, mais maire bi den maire xàmmetu ko. Mais bi ñu waxtaanee après moo ko sama maire bi nga xam ne moom moo yar, ci la ko expliqué loolu. Xam nga loolu man fekk mënu ma ko fàttaliku ci li ma wax rek, ci loolu laa mën a jàpp, laa mën a jàppandiku, laa mën a jàppandi ci li ñu ma wax, loolu laa mën a téye. D'ailleurs xam nga ni man bon di ko xool nëb sama bopp mooy que situation yi xamante ne moom la wax nii moo tax abandonné ma noonu, parce que fallait nga xam ne ki nga xamante ne mooy sax papa da ko abandonné woon, da nga ko woon jàppale, amul lenn loo xamante ne instant bi mën na ko téye pour mën na cee mën ma dundal. Loolu waroon mu xam mu noonu man loolu mu xam nga loolu moom ma ci xaw a impressionné. Mu ne ko loolu xam ne ko loolu li ñu man du ma ko lijjanti. Xam nga ginnaaw maire bi nga xamante ne moom la ma dénkoon, moom fàttali na ma ay souvenir ci loolu. Xam nga ni wax am si expliqué na ma cas bi ni mu demee te instant moom jëmu laa, maa ngi instant bi 36 ans, lu bëri war naa xam, xam naa lu baax, xam naa lu bon, maa ngi voyage, maa ngi dem di ñëw. Mais kon li ma wax rek moom la ma maire bi fàttali ay souvenir ci ni ma woo sama yaay dénkee ba dem noonu laa mën a kiyee. Léegi ay 2 ans après maire bi daan na fi ñëw, mais ci waxam ci li ma expliqué doona wax naan ko am na sama rakk boo xam ne dafa bàyyi woon fi benn doom affaire yooyu quoi, mais na nga ko wax lu leer. Maire bi nee na bu ko waxee loolu xelam xaw na ci ñaaw quoi, mais moom xamatu ko. Mais loo xamal ne ko kooku de ki fi joxe woon de, ki fi nekk, ki fi bàyyi woon de, instant bi nii fi noonu nii fi mel ni dëkkandoo moo ko yor, mais na nga ko wax ni fi ci kan la kan ci kan laa ne, na nga ko woon wax kër gi. Mais nee na parfois day maire bi nee na moom day jaay dugg foofu noonu daan bàyyi xel ay 3 semaines, 4 semaines après chaque instant maire dafa jaar dox dox ba sori weer wàññeeku waat. Kon loolu laa mën a am pour l'instant pour xam nga pour am développé après li nga xamante ne li suite bi. Mais li ma mën a am rek, li ma am instant bi laa la mën a jox pour l'instant. Mais de toute façon boo gisee la moo tax ma ñëw ci yéen pour am solution ak li nga xamante ni mu wóor ma ni moom mooy sama yaay directement ma xam maire bi nga xamante ne moom la ma dénkoon, xam nga toog wax ma xam, et puis ki nga xamante ni moom ma arrêté ma toog wax man ma xam. Mais de toute façon lii lu sama bopp mooy loolu noonu di xam ne lu sama bopp mooy affaire boobu.
Dégg nga.
Mbir la de.
Mbir la, mbir la.
Question la parce que affaire bi pareeguñ ci. Ñu ngi wax ak moom te pareeguñu. Parce que téléphone am dafa amoon problème. Ñu koy doon interviewé et tout, xam naa ne fii ak suba luñ ci amaat dina ñëw. Mais na nit ñi xam ni maire ba ko adopté dafa dem police uti ay kayit, adopté ko, tudd ko, ngénte ko, utal ko tur, Utal ko extrait de naissance, teg jàngal ko, teg ko ci yoon ba mu doon li mu doon.
Effectivement.
Booba peut-être yaayam mi ngi quelque part, di ko bàyyi bët, di ko bàyyi xel, di ko wër ba xam fi mu nekk.
Mais kenn gisu ko woon.
Am na question boobu mu posé sànq, ma ne la lu tax yaay ji jël siwu ko, feeñuwul ba xale bi amee 5 ans, ba mu amee 10 ans, ba mu amee 15 ans, ba mu amee 20 ans, lu tax feeñu ko? Pourquoi xaar ba mu am 38 ans jamono ji mu dugg si ci gee feeñ indi commencé xale bi vie am stable loon na. Amul benn problème, mais fi mu nii dafa jaxasoo. Yaa ngi ko mi ngi koy wax passe partout.
Effectivement.
Tëddee du ma nelaw.
Mais nag aussi ban il faut que moom mii mu ànd ak dal tuuti. Parce que xam nga 38 ans wala 36 ans après, fekk ñu joxe woon la bi nga nekkee liir, at yooyu yëpp passé. Soit ñaara mën a am. Mooy ni yaay ji ci boppam ci koñ bi la dëkkoon, wala est-ce que moom mooy yaayam?
Non, xam nga tey jii li mu wax lépp, est-ce que moom mooy yaayam tamit? Mën nañoo def test ADN ak yooyu mi ngi fi.
Foofu laay waxee.
Mais histoire bi li mu wax lépp, ah. Soo ko dégloo mère bi, yaay ji yaayam la. Moom moo
Parce que bu ñu demee ba ci cappaandaw li aussi, xam nga mère bi nga xam ne moom moo ko yor nee na xàmmeetu ko woon.
Waaw.
Nee na daan na ko gis muy ñëw naan ko sama benn rakk moo sama doomu rakk la ak yooyu noonu, mais xàmmeetu ko woon. Donc il faut que tamit moom mii mu prudent.
En tout cas li ñuy wax yëpp, ñi ci Facebook bi ñu ngi joxe seen ay réaction, ñu ngi réagir bu baax a baax a baax, di participer, et puis ñu ngi nice lu lool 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 équipe bi nga xam ni mooy équipe bu digital bi, ni ñuy waxee ñuy déglu waaye ni ñuy feeñee. Mais baan damaa foog ni maire bi mënoon na koo jël daal di koy sànni wala mu jël def ci naka su dul noonu.
Loolu tamit.
Mais bu ko jëlee, xam ni amul ay moyens, mu yaakaar ni fii mu koy joxe baax na, parce que maire bi bëggoon na am ci doom suivi. Bu dee mooy yaayam. Parce que fa mu ko joxe et teggiwu ci bët bi ba xale bi am 38 ans, donc kooku am na tuuti mérite. Waxuma booy bi bàyyi ñi ko yar ak kii yaayam ki nga xam ne moom la xam comme yaayam. Mais bu dee mën nay dimbali kële ak jox ko tuuti affection, du ko wàññi dara.
Waaw, du ko wàññi dara, mais problème bi mooy man daal laaj bi may laaj moom laay laaj sénégalais yi, di ko laaj ñi internautes yi, di ko laaj ñëpp ba keroog ñu ci am suite. Est-ce que xale bi su amul woon njariñ, yaay ji dina ko feeñu? Question bu may laaj la rek la, ab laaj bu ma jox gaa yi la.
Baan nag Ablaye Diop li mu dugg léegi wax ko am na solo lool.
Waaw, am na solo.
Am njëriñ ak ñàkk njëriñ ci loxo Yàlla la nekk.
Waaw, ginnaaw Yàlla teg na loxo waa xale bi ba mu mën dara, mën a lijjanti dara, mën a tekki dara fii Sénégal lañ
Est-ce que xam nga Yàlla mënoon naa teggi loxoom ci kaw xale bi?
Waaw.
Xale bi mel naka su dul noonu, mère bi gën ko bëgg comme tey ba toppaat ko ba ni kii sama doom la.
Wala
Mu feebar nekk ci mbedd mi, xelam dem, mère bi di ko fa fekk, di ko jox lekk ak naan te di ko wax ni maay sa yaay.
Waaw.
Da nga xamoo loolu mën naa nekk.
Waaw, loolu mën naa nekk, mais ginnaaw bii moo nekk. Bii moo nekk, bee nekkul, bi ngay wax nii nekkul, bii moo nekk. Bi nekk mooy xale bi teg nañ ko ci jaaykatu mbedd, jaaykatu mbedd boobu jël na ko teg ko ci benn maire, maire boobu traité na xale bi ba mu toppatoo ko ba mu mën a ba mu am njariñ. Léegi nag su amuloon njariñ, ndax yaay ji dina ko feeñu? Question bu may laaj
Loolu nga laajte. Loolu nga laajte.
Waaw, léegi nag wuyu dafa daanoogul nag.
Am na, waaw, wayu daanoogul moo tax ñu dem ci weneen way. Am na photo yu ma la yónnee. Xool ko. Am na photo yu mu la yónnee, gis ngeen photo yooyu? Gis nga femme boobu? Xooli photo yi ci suuf. Yi ci suuf. Gis nga dëryanke boobu?
Waa kii kan la?
Mooy ki ci kaw.
Moo nekkaat ci kaw.
Mën naa ne wala mënta ne.
Mënul nekk de.
Ah.
Lii mënul nekk de.
Benn nit gi la.
Diriyanke bi moo nekk ca kaw ne.
Waaw, gis nga ni mu soppi ko.
Xam naa ne ñi nekk ci Facebook bi de, xam naa ne fi ñu toll
Dinañ leen ko jox photo yi. Parce que femme bi diriyanke la woon, am xaalis, di commerce, yori otoom, yor ay atelier et tout. Mais dafa am ñeneen ñu mu dajeel, ñu mu joteel ci marché bi. Ci ay waxam ñooño waa déglul déglul, am kii na.
Dimbali ñu rek, dimbali ñu rek, Ablaye Diop.
Ñamal ñu ci tuuti.
Dimbali tuuti rek, tuuti rek. La ilaha illallah.
Lu doy waar la ndoy sa jigéen bi daal dafa sonn, sonn na lool. Dama jot ak ay nit ñu sonal ma lool. Sama place lañ ma sonale woon ba ma bàyyi leen ak place ba dem, mais taxul ñu bàyyi ma. Ndoy baan sama yoroon atelier di ci ñëw di ci liggéey, atelier bi dox lool, ñu sonal ma wit lu ne ñu indi ko ci place bi. Liggéeykat bu ñëw feebar, liggéeykat bu ñëw dem, ba ma bàyyi place ba. Ma bett may topp topp affaire bu guddi, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba bett leen fa ay 3 heures du matin ñuy sotti liggéey ci place bi. Bi ma leen fi bettee, waxuma leen dara, ma dem ci ki nga xamante ni xam naa ko, ku góor ki, ma waxtaan ak moom ni ko gis naa la démb, mais dama bëgg rek nga bàyyi ma, man xaw ma loonu yéen a nekk ci place bi, gis naa la, gis naa sa soxna ah.
Lu Aba su subaa nga ñëwaat ci. Mais gis nga photo yi ni mu mel. Ndaw si na mu meloon ak ni mu mel léegi.
C'est diamétralement opposé.
Day baxal ndox ba mu bax, mu sotti ko ci paan yu ngand yi, dugg ci biir pour mën a am jàmm.
Xam nga li may wax nii, li su subaa di ngeen ko dégg, paanu ndox yu sokolaa yi ñuy jaay, xam nga nit ko mag xaj na ci. Mu baxal ndox dugal ko ci, ay gunóor du dox ci yaram bi, muy xoos yaram bi. Femme bi ñëw na fi benn, ñëw na ci rajo bi benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, fu nekk boole nañ kook moom. Mais film nii gis nga ni mel. Dafa mel ni photo yi soo gis day mel ni ñaari nit la.
Dañ ko def.
Dañ ko def.
La ilaha.
Ndax ay alalu àdduna, ay place, marché yi dafa garaaw de, marché yi dafa doy waar. Te nee na moom jëkkër a jabar ko def, nee na day tëdd ba guddi, jàkkaarloo ku jigéen ko mu ñëw di ko ree, maanaam fekk boobu boole nañ ko nit, ay nit mu sonal ko ba mu sonn. Soo gisee yaram bi ndaw si foo ko fekk day wokkotoo ko xoosu, di xoos yaram bi, di dugg ci ay ndox yi tànkam ñoom seen.
Ñu bàyyi ko suba.
Photo yi daal ngi noonu.
Ki ma gis
Aba.
Ki nee na ngeen wax Zalzo baax yaay, ah, wax leen ci seen directeur bi ngir Yàlla mu xaw a yokk temps bi tuuti. Loolu de la baan ubbee tey. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. En tout cas kontaan nañu ci yéen bu baax. Donc dañu dem léegi ci Allo Présidence.
Amul benn bunt bu mu mën a jaar pour daw de, ah. Amul benn bunt bu mu mën a jaar.
Collection parfum Beyaz moo leen doon may xalaas.